Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon rek, toujours contentement toogaat ak yéen fii di leen présenté ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb, avant, pendant, après, actualité ak lépp loo xam ne njabootu làmb la. Tey nag maa ngi fii biir Pikine. Nee naa la Pikine dafa bëri ay révélation, macha Allah, parce que Pikine dafa nekk goxu làmb, ay champion dëkk fi, mais mu nekk ay xale yoo xamante ne nii buñ duggee arène nationale mu yëngu, buñ ñëwee nga xamante ni nii mbëri ngi ci ñoom, rawatina ki ma toogal tey muy ki nga xamante ne nii noo tudd?
Maa ngi tudd Lébu Ndoye. Waaw, di benn booy bu nekk Pikine rek, booy bu saf saap, gaa yëpp di ko tiigi. Mooy loolu nag, di nuyu ñëpp, di wax onze billah bismillah inna wali yàlla, di bëgge ñëpp, di bëgge ñi ma àndal, di bëgge Ibrahima mii ma toogal, sama waay la. Mooy loolu, di sant waa Pikine yëpp, di delloo nuyoo bi teg ko si waaw kilifa Pikine yëpp, bàyyi ma kenn.
Nga nekk Pikine, nekk ci goxu làmb, macha Allah, am allure boo xamante ne nii laf cat. Gis nañ sa première sortie fële ci arène nationale ni mu demee, li nga indaale.
Waaw, mais man loolu rek moo ma war. Bëre naa mbapat fii, gars yi forcé ma ma bëre arène ba sonn, mais sama papa Zil Balde moo ne ma woon ñoragoo, xaaral tuuti. Te ba ma ñoree tamit ñëw naa, waaw, commencé def samay preuve. Te fi mu toll moom axuma arrêt, comme que nee nañ ma ñor nga rek, damay continuer di def samay preuve tamit, di duy stade ba mu fees dell, incha Allah.
Mbapat nga?
Waaw, mbapat naa torop sax, mbapat naa lu bëri kay.
Daanu ba sonn, daan ba sonn, wala daan ba sonn daanu?
Dama daan ba sonn kay. Mujj gi dañoo dem ba gars yi mbapat bi dañ may daw sax. Ma ne comme que mbapat lañ may dawee moom, dugg naa ci tournoi yi di bëre tamit, ma xam ne lii jëmul kër, ndax booy duñ la jël, dañ lay xam. Ma bàyyi ko, concentré wu ci arène bi. Mais ba léegi daal mooy loolu, dañ ma jox samay adversaire daal. Waaw, ndax ñii ñu may jox nii ñëpp, ah, duñ samay adversaire. Ngay gis ku jël dem dem ba seen kër ne sama manager, sama ndijaay nee na, wala sama yaay nee na, suñu waa kër nee nañ, samay booy nee nañ. Mais làmb loolu doxalu ko. Ñun ñii ay naataango nañ bëri suñ biir, mais booy bu ñu nekkee fii di teggi wante rek, làmb du neex waa. Waaw, te dañ ne làmb baaxu góor la.
Mais da ngay xale instant bi, say adversaire ni ngi ci kanam, macha Allah. Fi mu nekk nii, yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ci suuf war a dajante reyante tey, boo ci amoon koo ciblé, kan lay?
Waa, ay dun bu faas fi sa bem fi sa liiru, gaa yëpp man ñooñu laa bëgg a bëreel, parce que nee nañ dañoo saf, man ñu saf laa bëgg a bëreel.
Amul nee nañ saf nañ, am nañ bëre, am nañ doole, am nañ gannaaw.
Mais ëpp ñu ma bëre, man saalu faa laay laa ne nekk xale bu ndaw, nekk caatu saal bi. Waaw, ay Abdou Diouf topp sama ginnaaw, gars yi di ma ñaax, sama ñoom père, ñoom maalaw. Waaw, père Jules nag moom du ma may dara. Gars yi coach Fallou, man gars yi dañ may teg lu métti, man ànd ak samay grand nag topp seen ginnaaw, yaaga suivre làmb, yaaga dund lu saf. Saalu faalaay lu yomb amu fa. Waaw, ku bëgg lu yomb moom da nga koy wuti jee feneen, mais du si lébu bi fii, waaw.
Sa première sortie nga ñëw arène nationale duy ko ba mu fees, ñëw indi jom, fulla ak fayda, li nga àndal lan la?
Waaw, parce que brésilien yi ñoo ma yónni rek. Waaw, bii mooy le nouveau brésilien de l'arène, loolu la gars yi wax. Waaw, gars yi ñoo ma yónni, brésilien yëpp, ay zo njaaw or bi, gars yi sama boy mafia bi, ay ñoom Kocc Khalifa, Cheikh Baye Fall, ñëpp booy yëpp a ma yónni daal, yaa xam te ma ay Papa ñaa. Waaw, ñëpp arama di ma jox lekk guddeeg bëccëg, ay mam say ñëpp pour ma doon champion nag. Ko am na leen loo xam ne su ma ñëwee damaa war a prouver, booy topp ma nag jox ma bopp. Kon amuma lu dul di duy stade bi, di leen indil ndam luñ bëgg tamit, parce que làmb moo ma tax a judd, waaw.
Est-ce que xam nga li nga xam ni mooy maye roi des arènes, plan de carrière bi, est-ce que yaa ngi koy sóoraale? Est-ce que yaa ngi xool li nga xamante ne nii moo nekk carrière mbër? Parce que Pikine dafa mbër ay bëri, ay mbër yoo xam ne dañuy rax, ñi def bëreet nekk ay champion, dem ba si biir seen làmb rax.
Waaw, ñun xam nañ lépp, parce que ñun fréquenté nañ mbër bu mel ne, te suñuy papa ngi fi, suñuy grand ngi fi, di ñu teg si yoon tamit. Déggoo sànq ma wax la si biir wax, dañ maa téye ba ma ñor may door a génn. Kon nañ ma jox samay morom ma bëreeg ñoom. Ñun salle bi ñu nekk dañu tàggat, ku ñorul doo génn. Kon ñun buñ demee ba ne ñu génn ngeen rek, jox ñu feu vert, kon tey jii dañoo war a génn wane suñu bopp, wane ni ñun am na lu ne si ñun, jàngal nañu, tàggat nañu tamit, am nañ staff bu baax, teg nañ ñu si yoon. Waaw, looloo tax nag ñu génn. Fi mu toll nii moom amuñu arrêt, na avance yi ñëw, booy yi teggi nañ ba teggi bi, jox ma samay morom ma bëreeg ñoom.
Dafa mel ni sa avance dafa yàggoon si booy de avant.
Yàgg na torop. Fi sa tam mi ko jëloon bii passé sax, dama koy sant di ko gërëm, ndax si ay booyam la ko jëlee bëre ko moom. Waaw, mais li mu foogoon amul nag.
Waaw, di ko wax di courage, jàmbaar la. Bu amee làmb beneen bu dul waa Pikine, yàlla na ko yàlla may ndam, mooy loolu.
Lu waral Lébu Ndooy?
Ah, parce que lébu laa rek, si ndey si baay, fukki penc ak ñaar yi. Waaw, lébu tefes kenn du la wax. Waa Mbour tamit du ma leen fàtte, tefes fi ma jógee, 11 novembre coose, bàyyi ma kenn. Couragement sali ba jëm Joal, bàyyi ma kenn, Mbour yëpp kay. Ndax tamit defee naa fa lu bëri, joué na sama carrière lu bëri tamit, mais rawatina Pikine gii ma juddoo. Waaw, fooyee si taatu tefes gi, fooyee fépp nag. Waaw, mooy loolu daal. Ñun dexu meew fii lañ fooyee neemaa ba muy bëri suuf, dañoo mbapata mbapat ba sonn. 2 heures lañ fay dem ba guddi lañ fay jógee, ñëw ñu dóor ñu, bu ñu xëyee demaat. Kon loolu bëri jaaxaluñu ñun. Waaw, temps booy yëfi xale te lébu day dëgër bopp. Bu ñuul kooku bi la bi boo ko xoolee rek xam ne lébu bi la 100%. Waaw, amul ara. Booy nañ ko jël rek, ku si ñeme fii ah day lakkee da amul fu sedd. Boo si jël gauche bi wala droite bi rek, waaw, duma yi moom day gën a saf. Ku ma jëlul léegi si kanam day gën a métti si yow, ndax boobaa day gën a tàng rek, ndax cin moom bu yàggee si taal moom, waaw, day gën a tàng rek, du mës a sedd. Non, nappewu ma sax, damaa wax li ne si man rek. Lam moom ku bëgg affaire lu nooy moom wari jugo feneen, mais du fii Pikine de. Rawatina nag booy nekk saal Fallaye. Waaw, ñun moom saal ba lu metti la ñuy daj, lu tàng jër. Waaw, dañ ñu préparé comme si que même booy bëre mbapat da ngay mel ni kuy bëre arène, waxuma la nga dugg arène nag. Waaw, kenn du la wax. Parcelle nag booy fa ne di balbal ay tërëmp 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 tërëmp, ñaata yoon lañ ko jox sama avance, muy nekk di jeexi jaax ay mbapat yi mu bëgg a bëreeg man, bëriwuma ak moom mbapat. Tërëmp na ñëw waaye tërëmp kii tëgg na ko jëli production pour tërëmp, taxawal nañ ñu fu ne mu bëgg a bëreeg man mbapat arène laay fi mu toll. Waxaat nañ ma maa ngi moom gannaaw combat mbapat, bàyyi naa bëri mbapat combat name yooyu, na ñëw arène ñu dóorante. Booy yooyu noonu laa soxla. Nee naa la ñii du ma seen morom, sëgam ñooñ ñoo may daw, waxuma la ak booy ndaw yi.
Tërëmp de nga wax.
Waaye tërëmp bu menn mi parcelle, bàyyi ma kenn nag, cat ba cat, 1 ba 26, Cambérène jëm kaw. Man booy Pikine yi rek laa fi ba. Waaw, ku dëkkul Pikine moom dañuy jixaat. Làmb moom amul yooyu noonu. Man utiwuma ay farfarloo ay nangam ak nangam. Waaw, fii laa dëkk si digg ñaanga tang bi. Pikine bari na ay mbër te mbër mbër ay xaritam. Waaw, ay mbëru Pikine kese sama xarit. Pikine ginnaaw raay, bàyyi ma kenn comme noonu.
Kan mooy sa référence?
Waaw, sama référence si làmb man moom wax dëgg fa yàlla, Prince mooy sama référence si làmb, parce que joué na sama carrière lu bëri. Presque commencé naa bëri, daf may xëcc nañ dem diin ya, nañ dem géej, ay général bu Pikine, gars yi ay embourage chaque jour di la ñaax, ñu ngi sa ginnaaw déranger ay tonton. Pikine bëri na ay njaga caam, yóbbu nañ ma géej heure bu nekk, contact ak man di ma may lu nekkay, di ma wax ci làmb tamit, boo bëggee sori si làmb lii ngay bàyyi, lii ngay def, affaire yooyu noonu. Pikine rawatina sama suñ patron Ama Baldé, lu ne lay def si man, ay Jacob, gars yi dañ may jàppale bu baax, xam ne tamit ndaw laa, dama nekk si làmb, ñu ngi may teg loxo bu baax. Waa Pikine aw ma seen fay bu baax a baax.
Kan mooy sa mbër?
Man kan mooy sama mbër? Fi mu toll moom sama mbëru bopp laa. Waaw, li mooy sama mbër. Waaw, fi mu toll am naa sama bopp yaakaar bu baax ni wax gars yi buñ ma jëlee, waaw, du ma taxaw fii sax, buñ ma jëlee moom ma wane sama bopp ci làmb ji léegi. Waaw, mooy loolu.
Lamb ji le 16, macha allah, Ama Baldé takkee ngemb biir Fall, biir écurie Fallaye, lan nga yëg?
Ba ñun bu takkee ngemb mooy suñ patron, moo ñu jàngal lépp. Waaw, du ñu am lu dul suñu xel dal rek, mais nit nag da ngay dem wuti, yàlla mooy xañe quoi. Te ñu xam ne tamit carrière am yemul fii, dina am lu gën a neex si làmb parce que xolam moo koy wàllu. Di ko wax tamit li ko nit ñi xamee woon rek na si ñëw nekkaat nekk. Ah, mooy borom diini, loolu mbër yëpp wax nañ ko, Reug Reug ko njëkk a seede. Waaw, ku nekk tëbal na la si diini nag. Xam nga waa Pikine dañoo yàgg ës, na ñëw nanguwaat diini, tee ko liggéey. Xam ne tamit ñun waa Pikine, waaw, dañoo topp ci ginnaaw mu doon suñu njiit te njiit loo ko tamit. Waaw, rawatina suñu yeneen grand yëpp. Waaw, ku fi am combat rek yàlla na la yàlla may ndam, ndax Pikine moom ñun sans frontière lañ fi. Waaw, ñu ngi fépp.
Ayca, lan ngay tàgg?
Waaw, di taawatoo rek, di wax gars yi ñu jël avance bi. Fi mu toll suñu waa kër si man lañ yaakaar, maa sama taawu papa, te sama papa fi mu toll daa teg léppam ci man. Damaa bàyyi lépp, bàyyi jàng, bàyyi liggéey, waaw, dugg si làmb nag. Sama patron tamit fi ma doon liggéeyee, Abdou, teg ma loxo tamit bu baax. Ba ma demee ba bàyyi garage sax, bàyyi làmb, chaque jour muy xool si lan laa ne, di ma teg loxo, di ma jàppale. Samay booy tamit ñëpp soutenir ma daal. Moo tax awma lu dul làmb, na gars yi jël avance bi ma defaral leen dem ci kanam. Loolu laay tàggat. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Maman ci kooku sama yaayu bopp la. Kooku moom aw ma lenn lu ma wax sama làmb mbapat ba léegi nii, bañ na ko gars yi lan lañ ko wax yaayu lébu, loolu dañ ko dëkkalee. Ay aramar maam say presque lu nekk la ñuy def si man.
Waa koñ ba aw ma brésilien yi moom bàyyi ma kenn naa ni Bintu Faati suñu waa kër mami Adama Seynabu sama yaay Mbaru xam nga rek waa Tëngéej waa Mbuur waa Pikine fii nii. Pikine moom fii laay tëjee lépp kay bàyyi mu fenn. Issa Feeraay borom Feeraay sama maçon bi lu ne la may defal tamit. Waaw ay masamba lavage ba tem lavage ba bàyyi ma kenn. Kafe ga nag fële ñoom Fall der ndiir vitamine moo may jox vitamine yi. Boto mbo waaw boto mbo ba ñaw moo njëkk a nekk sama turandoo si làmb. Waaw ba may gëm kenn gëmu ma nag mu may defal lépp topp ma si làmb ba fii nii ba léegi ñuy topp sama ginnaaw. Ñoom ñëpp dañoo yaakaar si man looloo tax su may wax si làmb des fois sama xol day naqari. Waaw parce que mu amul am daa am ñu la yaakaar ba pare booy nekk di teggi yaakaar làmb li ñu suñ papa Jules Baldé di wax rek affaire la jàmbaar la gën a soxor gën a ñeme waaw ak tarbiyu te ñun dañoo tarbiyu ba toll fii. Booy nag làmb amul lu sedd nañ leen ñëw ñu bëri suñu biir waaw lu yàlla dogal ñu xam ne loolu la waaw.
Jërë ngeen jëf.